الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi dellu siwaat ak yéen ci 1526 bi awnillahi, di jégalu bu baax nag ci fan yii dañoo nekkan ci tukki, waaye tey nu ñëw ci ñaari tomb rek. Benn tomb bi nee na dafa déglu benn kilifa di boroom xam-xam di wax boroom kër yi lu am solo, muy nit ki ñëw nga jël ko muy jàngal sa waa kër ci biir kër gi. Ak it gis nañ ni bi docteur defee waxtaanam bi dimanche bale, seede ni Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu mi ngi ci alxuraan ak sunna la nekkoon. Wax yi da cee bari lool ba ñu dégg ci yu bari. Ñaar yii bu ci nekk am nañu sàkku taskiir dafa leen ci ay jàngat. Nee nañ jàngat ci li ñu jublu nag, léeg-léeg ñoom buñ ko digloo rek day dindi ci ñoom lu bari, def ci ñoom lu bari. Ala kulli haalin, bi nga jëkk a wax day xam naa, jàpp naa ne Sëriñ Koso Mbàkke la, ndax day tomb boo xam ni ñu bari duut ñu ci baaraam comme ni mu ko waxe. Ni mu ko waxe ñu bari jotuñu ko woon daa waxe noonu. Nu nag lu gis ci yàq bu mu yàq mooy ñi nga xam ni dañoo wax ni ñi ne ci tariixa yi li ñu nekk du lislaam, wax ci wax yu doy waar. Ñooñu moo xam dañu ñëw fekk si la ni ndax bëgg nga ku lay jàngale sa njaboot, nga ni waaw, nga bàyyi leen ak ñoom mu di leen jàngal. Wala ci koñ bi la ñu nekk, nga yóbbu sa doom bàyyi ko ak moom, wala sa doom demal fa boppam, ndax xale bu góor la wala xale bu jigéen la, mu bonal ko li nga nekk yow baayam, donte li nga nekk sunna la, mu bonal ko ko. Waaye ginnaaw am nga sëriñ rek, sa baay li mu nekkan baaxul. Ba loola tey jii jur na ay doom yu tàggale ko ak seeni waajur, tàggale ko wu tàng xol waajur nag, ndax waajur kër boo ko xamalee ni ko li nga nekk boo ko bàyyiwul boo dee sawar nga jëm. Te loolu yow mi koy wax, kon sa ñaari waajur yi bi ñuy takkante, kon takkante ba baaxul, takkante ba baaxul. Waaw, gis naa ci sama magub taalibe moo xam ni loolu la wax doom ja, ba doom ja tàmbalee gàntu du topp ci moom, ba coow la jóg, bam bonalee li baayam di dund ci wàllu tariixa ki, da ko ni kon yow day ngeen baal ma, waaye doo yoon wu doo doomu yoon, ndax nangam ki nangam. Kooku mën naa bañ a dégg loolu. Kon loolu axaka yi war nañ ci waxtaan, ndax ñu baree bari nag comme jànguñu diine, leneen lañu jàng, am nañu ak bëgg ci diine ji. Gis nañu waa ji kat moom niñ ko gisee nit ku bëgg diine la, waaye nit la kuy parparloo nag. Ñu bari ñu ñëw di jàngal sa doom, ñu ci bari bu ñu sañoon tey jii tarixa duutu fi nekk, bu ñu sañoon tey jii duutoo dégg sëñ diw. Ña ñuy def ay sëriñ ak royukaay ña ngay jóge fële ci Arabie Saoudite, maa la ko wax. Loolu nag boo ko xisee def ci sa bopp yow it, te am na ñeneen ñu fi ne gën leen a bari fuuf di jàngal sa doom te duñ dugal ci moom bañ benn jullit, parce que am na loo xam ne bañ ab jullit la, bañ ab jullit la. Sa baay bi la jàngal ba nga xam dara, nga xëy ni doo topp ci moom julli, ndax moom amul julli, moom musrik la. Musrik yi day mooy ñi suñu borom di dikk sawara, mbokk yi. Kon tomb boobu war nañ cee def taxaw seetlu, nii ko sëñ ko so indee, war nañ ko def Ci béréb yu baree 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 bari, ndax mulaaxasa bu xam solo la ala kulli haal. Waaw. Kon mbokk yi, xam nga ci ki nga xam ni moo ko dund, ñoo xam ni dégg naa ñu waxal seen bopp ni diw kay man mii teewe naa, ki ko doon jàngal moo mujj def ci moom ba mu mujj di xuloo ki waajuram, ndax lu waajur def mun leen lii dafa biddaa, lii dafa xaram, lii biddaa la. Mbokk yi, bu fekkee dañuy woote jëme ci Yàlla, xoolal rek ñi nga xam ni ñi ngi taral di wootee noonu, seen résultat amagul solo de, seen li ñu liggéeyagul ci nit ñi, soppi leen ba ñu doon ay nit yoo xam ni dañuy yaru, am xam-xam, doo dégg ci ñoom kàddu gu ñaaw. Loolu de bareegul, bareegul. Waaw, kilifa ak diine goo xam ni mi ngi ci tarixaam, waaye ñaata junniy nit la yor yoo xam ni da leen di jàngal ngir Yàlla, yor leen di leen dundal ngir Yàlla, yar leen ngir Yàlla. Waaye ñeneen ñi nag, nun ak sama classe gi, man mii ci laa bokk nag, ci li muy bëgg a wax ni wootekat yooyu, loolu te bokkuma ci wootekat yooya nag, waaye jàngalkat yi laa bokk, yi nga xëy dañuy fayeeku. Xoolal nag yow ñi ngay wax, xoolal ñi ngay wax ba léegi seen sët yi fi nekk, seen sët yi fi nekk, ñaata ci ñoom ñoo ci yor mbooloo yoo xam ni dañuy jàng, ñu yor leen, yor seen lépp ba xëy yiwi leen ñu dem. Ñaata? Te buñ leen yoree, lañ leen di tàggat ñu ko ci boolewaale muy liggéey, loola mooy tax tey jii ñaata nit nga gis ñu jóge ci daara yooyu, jàng ba jeexal majaalis yépp, am xam-xam lool, waaye rusuñoo daaj benn taabal teg ci lu matul 1000 tiim ko, rusuñoo yor benn saak wër di jaay, rusuñu dara, dara, dara. Waaye boo leen jëlee tey jii yóbbu leen bitim réew, ñoo ka jàng ba am bac, génn ba am doctorat, ñu nekk bitim réew, doo leen xàmmee. Lu man mën na ko ba noppi, am na yarub diineem ba pare jàng diineem. Nekku néewuma nag kiy jàng français ba am doctorat amul diine, yaruwul. Ah kay, mën naa yaru, mën naa am diine, waaye du ñu tollale lu te mën nañoo bañ a bokk, ndax bokkuñu ku leen yar. Kon kooku boo ko jëlee tey jii nga yóbbu ko foo xam ni moom it leneen lañ fay def, day daal di mel ni ñooña. Jël ko yóbbu ko ci benn marché boo xam ni dafa rëy lool, mu bokk ca ñay jaay. Nees tuuti da ngay def fekk mu adapté wu, adapté wu ca lool, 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 lool. Boo ko yóbbu ca daara ja muy jàngale. Aha, gis nga li am solo, defarum réew, Yàlla xam na ne mi ngi tàmbalee ci defar nit ña. Boo gisee lislaam réussir lu bari, alayhi salaam ba mu ñëwee, boo demee ba gis ni Medinatul Munawwara soppiku na avant mu fiy jóge, Makka am ak coppiku avant mu fiy jóge, mooy ñëwul di critiquer seen yàlla yi, ndax Yàlla day tere sax ngay saaga ñooñu seen yàlla yi. Kon bu ñu fayoo dañuy saaga sa yàlla. Dañu cell rek, dañu cell rek di def li muy def ci nit ñi, muy ngëm Yàlla, waaye def ci ñoom lislaam, waaye def ci ñoom ihsaan. Allahu akbar. Gis nga ko tey, loolu moo jur tey jii Màkka nekk 100% ci ay jullit, jenn diine nekk fa joo xam ne moo feeñ. Waaye boo sàggantul day, ku gudd fan mën ngaa dem ba gis fa leneen loo xam ne wax dëgg Yàlla dañ ko fay weng-wengal, ndax tàmbali na faa am ala kulli xaalin. Ñu ñuy wone ñu ni ñii fii lañ dëkk, waaye ñoom ay chrétien lañu léegi. Waaw. Kon mboolem kuy wootee noonu, li ngay yàq day bari trop, trop, mbokk yi. Te loolu bis buñ taxee waxtaan di leen ci indi ay firnde lool ci wootekat yi nga xam ni dañuy def tashaddud, li ñu yàq ni mu bare, ñu indil la ko, tuddal la ci ay mbir moo xam dégg nga ko wala mosoo koo dégg ala kulli haal.
Waaye li ñuy defar ci ay nit néew lool lool, te la leen ko yóbbee mooy tasaddud ga ñuy def ba am jullit yu bari yu leen ragal, jullit yu bari yu leen di moytu, di sant nit ñu moytu leen, ndax dañoo gis doom juñ tàggale ak ay waajuram. Mbokk yi, tàggale doom ak i waajuram, ndax sa problème yépp yow mu ngi ci problème mu al aqida, waaw, pas-pas rek, te yow sa pas-pas sax wérul, wax dëgg Yàlla, ndax daa am loo génn ci lislaam, te ci lislaam la bokk, muy ihsaan. Waaw, ci lislaam la bokk de. Waaw, kon wax dëgg Yàlla, ñoo xam ni dañuy suyee double rôle, mën nañoo toog fii tey wax ni sëriñ diw ci sunna la ne, wéet fële wax ni sëriñ diw ci ahlu bidaa la bokk. Jenn jëmm ji moo wax ñaari wax yu bokkul yooyu. Ba ataa fi ñu toll nii, ginnaaw seen waxtaan woowu, am na yeneen wax yu ma dégg yoo xam ni ñi ngi jéem a layal wax ji nga xam ne moom la seen kilifa wax ni Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ci Alxuraan ak sunna. Am ku cay tawil ni loolu boo ko déggee kilifa gi fokk ñi muy waxal ñooñu ñoom moom wax ji, waaye waxul ngir jullit yépp moom wax jooju, ndax may nañ la ngay def masalan dialogue daal di wax, def li ñuy wax tawriya. Tawriya mooy li nga wax bokkul ak sa maqsid ak li nga jublu. Allahu akbar. Dégg naa ci ñoom seeni boroom xam-xam koy layal waxu kilifa gi ni lim def dañ koy tudde tawriya. Ah, baatub tawriya kat sama gaa ñi ñoo ko daa jëfandikoo lu bari, muy mutasawifoon yi. Ala kulli haal, banaa waaw, ndax loolu bu ko waxee sax waxul nii dundam gépp sëñ bi dafa nekkoon ci Alxuraan ak sunna, ba sax Alaaji Malik Si radiyallahu anhu moom it, man mii maa cee dolli sax radiyallahu anhu, waaye moom dégg moom mu wax ko moom ci mujj dundam, rawatina bi mu jógee Màkka, dafa soppi. Mbokk yi, fan nga gise, fan nga mus a dégge ci taarixul islaam, taarixu Sénégal, ñuy wax ci jullit ñi, ñuy wax Alaaji Malik mus na soppi dara ginnaaw bu mu jógee Màkka? Lan la ko Màkka soppi lu dul gën a dal xel? Xelam dal ni ginnaaw moom aji na Màkka, benn ponk boobu wàcc na ko. Mbokk yi, koo xam ni feeñul ci say bind, ba mu ñëwee bàyyiwul kurusam, ba mu ñëwee sansiwul nam daa jullee, daa amub sëriñ di xaddamal ay nit ñuy ñaan ci moom ndigal muy joxe wird wi, doon taalibe Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ba léegi. Mais ban changement moo fa am? Xam naa su ca bindaan dara day, mbokk mi wax loolu dana indi mbind mooma, dana indi moom, ndax nga Sénégal moom nee naa Yàlla dafa dimbali taalibe yu baree baree bari, taalibe yi nga xam ne xam nañu, yeewu nañu di jàng mbindum mag ñi, ndax ñi bind ci mag ñi lañu bind cëy bu ñu ko bindul lool dinañ yomb faagaagal ci ay wax lool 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 lool. Waaye nag alhamdulilah, ñi ëpp ci ñoom, ñoom dañoo bind, bind mi duñ ci xam ñoom ñooy kan. Waaw, ñoom ñooy kan nag yóbbaale na lépp, ndax suñuy lañu luñ def ak ihsaan, luñ def ak lislaam, luñ def ak aqida, waaw, luñ def ak nangam yépp. Niru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ña fekkoon seenu dund lañ bind ci ñoom. Yow mi fekk ay waxam tamit nga xam ni kii mi ngi woon ci yoon wii nga xam ni ci la alayhi salaam jaaroon, jàddu ko lu toll ni tarafatal ay. Ala kulli haalin, kon borom kër nag moom mooy responsable ci njabootam. Kon ba ataa mbooloo mi ñu tudde ab daayira, kilifa gu ñu tudde ni kilifa diine la yore ko sax, war ngay contrôler sa njaboot ba xam ndax ñoom moom ba mu ci dugg ak léegi, ndax kii mi ngi def ci ñoom diine, ndax mi ngi leen di yee. Waaw, Sëriñ Koso mii may wax day, nga xam ne xam naa ni moom la nit ñi dégg ba tax di ma laaj lu mel noonu. Moom suñu dëkkoon mbooloom day attan naa caa bàyyi sama njaboot bu bokk ca, ndax dee wax ak ñoom ay wolof yu leer yu xam-xame lool, def ci ñoom tawxiid.
Jàngal leen ba ñu xam place bi ñu war a teg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, place bi ñu war a teg ab sëriñ, place bi ñu war a teg sunu borom subhaanahu wa taala. Waaw, yooyu ba tey nit ñi da ko war di bàyyi xel. Waaye sa doom léeg-léeg gis ku ñëw ni la sama doom dama jaaxal, léegi dafa mel ni dafa mel na. Man ko ñaata at la bokk ci mbooloo mu ni nangami at. Man ko xanaa xamoo ko? Mu ni ah kay, waaye damaa gis waa koñ ba nangam. Ah voilà, am na ku ñëw li ko yitteel na ko xale yu góor xale yu jigéen yi topp, looloo ko gën a yitteel que mu def xale yu jigéen yi nekk muxlisaat ak xale yu góor yi nekk muxlisina. Ndax ki nekkul muxlis kooku naka lay defee nit mu nekk muxlisa? Waaw, nit ki li newul ci moom mun ko def ci nit ala kulli haal. Waaw mbokk yi, kon sunu mag ñi bu ñu leen tuumaal loo xam ne binduñu ko, dunduñu ko woon, musuñoo changé li ñu nekkoon. Kon nag layal sa waxi kilifa rek warut a tax wax dëgg Yàlla nga wax loo xam ne lii tey lañ ko mos a dégg, mu mel ni lii, kon ay dóor lay doon ala kulli haal. Waaye lii lépp li nu ko waral nag mooy feebar yi bakkan yi nga xam ni bokk na ca ñaaw njort. Xam nga jullit bu ni da ngay jàngale, da ngay woote jëm ci lislaam, li fi nekk baaxul, waaye benn jullit boo rafet ci moom njort amul budul ki bokk ci sa kuréel gii, tuuti lool ci biir réew mi par rapport ak waa réew mi. Ku ci bokkul nga ñaaw ci moom njort ba wóoloo sax bokk ak moom lekk wala toog ak moom wala nangam ak moom, di ko moytu sax, wóoloo topp ci ginnaawam. Loolu mooy lan? Xatal lu yaatu lool lool. Ah, ñu ne li ñu sant bëggal nit ñépp aw yiw, bu nu noonu kuy wax laa ilaha illallah na ni rafet njort ba nit di la wax loo xam ne di nga ko tawil wëlbati ko lu mat 70 yoon ndax nga am te benn bu rafet nga ne waaw xam naa lii la jubloon rek, dogal nit ñi ngànt ñoonu yar ñooñu. Mbokk yi, kon nan yem foofu rek, bàyyi leen ci wàllu takfiir ak wàllu yooyu, nun nu saxal li nga xam ni ci lañ war a sax rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.